Mbaye, xam nga ay vendredi 3, ay samedi 4, ay dimanche 5, lundi 6, xalaas gi mën naa neex lool lool lool, ndax day fekk weer wi dee, weer wi day dee. Loo xalaas, loo xalaas temps la. Aliou Ba, maa ngi lay kontaane, nga toog ca technique ba sañse, ah, di ñu jàppal technique di xalaas. Xam nga ni kon tey yow am na loo jot. Ana lom noo def? Yaa ngi am jàmm? Ma nga ca Instagram gi moom it di signe rek ay fin du mois mën na lu ne. Na ngeen def baan, maa ngi lay siyaar, di siyaar auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM 94.0. Mamadou Ndoye Bane.
Sama waa ji, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Na ngeen def ak coono yi?
Yaa ngi ratatati wax rek te li nga war a xooxoo ko.
Lan laa war a wax?
Mooy xalaas gi dafa war a jël congé ci koor gi. Loolu mooy dëgg.
Man loolu du ma arrangé.
Na man arrangé na ma de.
Man loolu du ma arrangé.
Mënuma xëy suba suba ba di yeewu pour ñëw def sax si xalaas benn 30 minutes, du ma defaat dara. Amul sens.
Léegi nag.
Wareef du am. Man xalaas rek laay def.
Wareef du am ci weeru koor.
Wala man ma jël congé rek benn yoon.
Man de weeru koor gi bu ñu arrêté woon dëggantaan gi ma bàyyi.
Ah, dëggantaan gi nag.
Buñ ko arrêté woon ci koor gi ma bàyyi laa wax, ma bàyyi groupe. Man damaa mën di woor di tëdd di nelaw, loolu mënu ma ko. C'est que man, xam nga ban lan laa dul nangu. Programme mu koor ak programme yeneen jours yi, man nangu naa koor ñu wàññi heure yi, mais jël programme bi teg ko teg fee, man loolu nanguwuma ko.
Waaw.
Lu daganul ci koor daganul ci dudul koor. Waaw, Yàlla bu ne lii daganul, daganul, bu ko daganalee rek daganal na ko. Man daal sama yëfi bopp laay indi teg ko, kum neex. jàppal, kum neexul.
Xalaas gi daal man daal Bind naa benn lettre war ko déposer pour que xalaas gi ñu arrêté ko ci koor gi.
Day am force de Xalaas gi, parce que askan wi nga xam ni dañuy xëy di liggéey. Weer ak ñàkk koor dañuy xëy liggéey. Xalaas gi daf leen wéttali, xalaas gi day am force.
Jëlal ñaari auditeur, 88 628 14 14. Xalaas gi dafa war a continuer ci koor gi wala dafa war a arrêté?
Ñu kii Aliou Ba.
Waaw.
Ñaari auditeur.
Waaw.
Waaw, ci 88 628 14 14 ñu wax ndax dañuy continuer xalaas gi ci koor gi wala ñu arrêté ko ci weeru koor gi. Ñaari auditeur.
Nañ ko arrêté.
Léegi ñu xool.
Daggadul sax.
Ba xam nu xalaas gi demee. Immeuble El Hadj Elimane Ndour, boo yéegee première yaa ngi fay am le palais de l'immobilier. Ñooñu mun may na bañ a nuyu, mënta ñàkk. Waaw, xaaral ma xool lii. Xaaral ma xool lii. Allo.
Waa ji la, buuba la, buuba la.
Waaw, acca acca bu 88 628 14 14.
Waaw.
Dootu leen ko defati mukk.
Xam naa waa ji, xam naa waa ji.
Ma ni Xam nga lu ñu war a def.
Xam naa waa ji. Waaw, allo. Waaw.
Waa Ndoye Bane.
Na ngeen def kooku?
Oh, man la Binta.
Binta, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Ñu bañ a xalaas ci koor gi.
Xalaas leen ba mu neex.
Force.
Force kay.
Ah, merci Binta, kenn du yow.
Ok.
Waaw yow, waaw, léegi coupeel, coupeel.
Yow yaay laaj ñaari auditeur, man laajuma ñaar de. Cinq auditeurs laay laaj. Am nañ benn, nañu xaar quatre, parce que xalaas gi dafay am ci biir weeru koor gi wala du am ci biir weeru koor gi. Ñoom ñëpp lu ñuy wax. Ayca, salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Oui.
Waaw, Ndoye Bane.
Waaw, na ngeen def?
Siyaar naa la.
Ça va?
Soo alhamdulilah, di siyaar Abba moomu.
Waaw.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ah mais Ndoye Bane, yow li nga wax moom tegoo ko fenn.
Teg ko fenn.
Xalaas bi moom bàyyil muy continuer rek. Bu ko defee gars yi teel a xëy. Jàpp xalaas Mooy loolu.
Non, bàyyi léegi, non, man maay toog. Bàyyi Mouhamed Ndiaye ak sa waay def ko.
Loolu du équipe bi.
Ah.
Mouhamed Ndiaye ak Aba.
Loolu du équipe bi.
Mohamed Ndiaye.
Ah Aba, man damaa ba war a woori ca wetu sëñ Bas.
Loolu du équipe bi. Sëñ Bass, yow yaa koy wét li ci xalaas gi.
Allo.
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 Waaw. Waaw.
Waaw, xalaas bi moom daa war a continuer moom.
Waaw, d'accord.
Baan.
Waaw.
Gis nga équipe bu mag bi nga xam ni fa la Sadio Mané nekk.
Waaw.
Firmino moo absenté.
Waaw.
Dañu leen a dóor 3 xaw ma 4-0. Trio bi Sadio Mané la, Firmino ak Mohamed Salah. Firmino ngi nii.
Xam nga temps yi seetaanu ma sax.
Firmino ngi nii absenté. Yow nga yaay Sadio, man maay Mohamed, astafurlah, kii mooy Mohamed Salah, man maay Firmino, ndax Mohamed ak kii mu bëgg Sadio.
Jeex na, waaw léegi.
Ah.
Allo.
Oui.
Allo, oui.
Ndoye Bane.
Waaw.
Ak Aba.
Waaw.
Ma ne na xalaas bi jolle laa wax bu mu arrêté.
Ma ne ko cum mu des ñaar.
Waaw, waaw.
Ñaar rek ñu yeggali.
Yow fooy wootee sax yow?
Naraayu jub, naraayu jub. Waaw.
Te Yàlla.
Ñaar rek ñu yeggali. Bu fekkee am na keneen ku ne ci ligne bi, mën nañ ñu ko jox.
Xamoon naa ne di nga ma gagné.
Ñaar rek ñu yeggali. Ne heure bu ñu xëyee bàyyi leen baat mu wax, bàyyi leen baat mu wax, baan daa war a wax, baan a ngi nii wax. Nee na xalaas gi jeex.
Mooy mais soo waxee ba yoru koor gi jot kay. Ñoo la bàyyi nga.
Bàyyi leen baan Aba yaag Mohamed Ndiaye deen bàyyi baan mu wax, baan a ngi nii di wax.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sant nañ baax.
Waa xalaat.
Waaw, xamee naa voix bi de, Bouba Ndour la.
Ah, moom la kay. Man may auditeur u xalaas.
Waaw.
Bu fi teggi xalaas.
Mais directeur.
Waaw.
Mamadou moom baan mii moo ni na xalaas gi jeex ci weeru koor gi.
Déggoo ma ne ku ko fi teggi moom teggee ko.
Non, xam nga moom man lay bëgg di dégg, daf ma bëgg di dégg di dégg.
En tout cas En tout cas
Lee laa wax nii. xam nga y a quelques années.
Waaw.
Waa GFM yi.
Waaw.
Gars yi dañu muusoon.
Waaw.
Dañuy bàyyi, xam nga seen congé yi dañ koy jël bu dul koor.
Waaw.
Bu koor jógee, comme programme dañ ko daan changé, am na ñoo xam dañ daan tukki sax te doo ko yëg. Bu ñu lay woo naan la non, maa ngi sama kër, fekk ñu ngi Paris.
Dem nañ.
Après ci la après ma ne xaaral.
Waaw.
Ci la quartier général juddoo.
Nga xam ne ñëppay ñëw.
Quartier général loolu rek ko fi taxoon.
Nga xam ne ñëpp.
Ñuy sàcc ay jours.
Ñuy sàcc ay jours.
Ci koor gi.
Waaw.
Ci mbubboo koor gi. Ñu kii leen fi. Ñu am na ñoo xam ne première kii quartier général da fekk ñu def seen réservation ma baar ba baan mi ci la bokk. Am Bay waaj a dem.
Déedéet. Dana mooy grand. Xoolal man te mois de mars bi laa def 5 ans groupe Futurs Médias. Benn yoon laa mus a jël congé.
Yaa ngi mën a kan?
Dégg nga.
Yow fii nga ma fekk.
Waaw, yaa ngi dégg Bu dee fekkee directeur
Ah, man fii laa jël congé daaw, jël ko 10 jours, ñu may woo naan ma congé bi gudd na.
Ah voilà, boo ko fekk. Ma ne ñun fi ngay fekk te
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Sant Yàlla ba pare. Yaa quartier général aussi, gars yi bu leen fàtte loolu.
Sant Yàlla. Quartier, waaw.
Baan yow.
Waaw.
Ak Aba, xam ngeen ni doo leen toog ci rajo bi rek, il faut ngeen ñëw aussi jàpp ci combat bi.
Xoolal loolu, xoolal loolu rek.
Waaw. Kon baax na, kon baax na.
Xoolal loolu rek.
Waaw, xam nga loolu dafa garaaw.
Loolu for na.
Kon leer na. Ayca, ayca, kon directeur.
Waaw, jërëjëf.
Ayca, kon leer na, kon leer, amul excuse, amul excuse. Kon xalaas gi day am par force, loolu moom kenn mënu ci dara. Xalaas gi day am parce que du leenu kenn. Lépp ñëpp la, te xam nga lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci. Donc ban fi ñu toll nii, li ñuy def rek mooy ñu doxal ci xalaas gi. Te xam nga tamit léegi yaa ngi dégg li nga xam moom la Bouba wax, moom mooy le directeur des programmes bi nga xam ne moo nekk ca groupe Futurs Médias. Ah, dafa am ku ne ci ligne bi. Allo, oui.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Laa ko tegoon sax.
Ndoye Bane.
Waaw, kooku.
Aba.
Waaw.
Ma ne def leen xalaas, ngeen def wareef. Dégg nga. Lu weeru koor gi day dox soxlaam. Ngeen seen liggéey ngeen yor. Liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Heure tafsir beeg heure kii yëpp nañ ko teg ci yoon.
Asamaan si day lëndëm, weer yi du neex a gis sax.
Waaw, loolu xëy na si, dégg ngeen.
Asamaan si day lëndëm, weer yi du neex a gis sax.
Ayca, dégg naa dëgg.
Bu dul loolu sax, na ngeen def seen liggéey bi, parce que li ngeen def jaamu Yàlla la. Parce que yéen a ngi yee nit ñi, yéen a ngi wax nit ñi loo xam te lu am solo.
Am na solo.
Waaw, nan la bàyyi nag Ndoye Bane nga wax, nan la bàyyi ngay wax.
Dina wax fii de. Ah, du moom moo wax léegi nii, du moom lañ bàyyi mu wax, mu ne nañu arrêté li nga xam mooy xalaas bi.
Ah, daaw de xam, d'accord.
Ayca, ayca, jaajëf, ayca, am na solo. Donc
sama waa ji, dañuy dem doxantu ja ba Espagne démb, fa lañ arrêté woon fële ca dëkk bu naan Victoria, Pays Basque. Benn, xam naa benn ville la ca Espagne. Fa la natt ba xewe woon. Waaw, natt ba, Fatmata Camara defe naa loolu ndaw sa tudd.
Natt bi indi coow li.
Natt bu indi coow lu rëy kay. Natt bi coow lu rëy rëy rëy. Fatoumata Camara la tudd. Moom ci boppam moo doon yor natt ba. Natt ba nag ñu baree baree bare bare dañoo bokk ca natt ba te teggiwuñu, wala ñiy teggi te duñ jot seen xaalis. Mu indi coow loo xam ni souvent da ngay dégg ay Sénégalais yu nekk foofu di jàppante jàppante goo xam ne du neex a lijjanti ba soo moytuwul maara détaali. Pour yooyu bañ ci am, ki nga xam ne ñi nga xam ne nag en général yorkatu natt yi dañuy pànk. C'est xaw ma seetlu nga loolum.
Dañuy pànk.
Waaw, dañuy pànk. Léegi mënuñu ne ay say morom nag dénk la xaalis nga war di teggi. Ku teggi maanaam da ngay dem ci kee wax ko kee lee, dem ci kee wax ko lee, jaxase leen ci seen biir ba nga xam ne kenn du comprendre. Noonu la wala du noonu? Bi ma jotee xibaar bi, woo naa Fatmata Camara bi nga xam ne moo yor natt bi. Mën naa ne 15 fan ngi nii maa ngi koy woo, du ma wuyu, maa ngi koy vocal, du ma tontu.
Baan.
Envoyé naa ko li moroomam yii di wax, faalewu ma. Ñu jox ma numéro jëkkëram, mu woo jëkkër ji, jëkkër ji di ma xaw a mel ni ku may xaw a menacé. Ma envoyé ko li ñuy wax ci jabaram, tontuwu ma moom tam.
Moo mën a topp action baan mi.
Voilà. De non, xam nga bugguma di ñu ni waaw, bala nga ko doon wax da ngaa waroon a équilibré. Jéem naa équilibré, mais ñi nga xam ne ñoo ko war a équilibré.
Fi nga war a jaar yëpp aw Ña nga war a woo ñëpp woo nga leen.
jaar nañ, faalewuñ ma. Voilà, kenn ci ñi bokk ci natt ñi moo waxoon démb. Keneen a ngi nii.
Ayca.
Man la lay faatu. Ñun nag dañoo amoon fii sunu natt fa kii yore ko, ku tudd Fatmata Camara moo ko yore. Léegi nag natt bi 400 euros la par mois. Léegi nag fi mu toll nii dafa lekk natt bi, xaalis bu baree bari la ci lekk. Mënuma la nekk fii sax di expliquer lépp lu mu ci lekk.
Boobu ba léegi ñi ngi naxanteeg moom guddi, di naxanteeg moom bëccëg, amul lenn lu ñu deful pour mu jox ñu sunu xaalis, mais mu dëgër bopp rek te sunu xaalis. Xam nga natt bi, man mii sax maa waroon mujjee tegg ci weer bii muy mois de mai bi. Man mii war na ma cee jox, war a jox ñaar ñu ma ci boot, ku ci ne kenn ki 4000 et quelque, 4400, kenn ki 2600. Man mii tamit war na maa jox. Moom daal boo ko woowee téléphone du la jël. Fi mu toll nii dangay maslaa ak moom te ticc. Jëkkëram lañ amoon ci moom yaakaar pour mu wax ak moom, même jëkkëram sax da koy fen. Mënut a fexe ba wax jëkkëram dëgg. Soo waxee mun la compte bi dañ ko bloqué, xaalis baa ngi ci compte bi, te xaalis bi kenn bloqué wu ko. Jëkkëram boole na ko benn kilifa fii ci dëkk bi pour mu ànd ak moom pour ñu vérifier compte bi. Keroog bu ñu demee, compte bi amul dërëm. Kilifa gi daal di woowaat jëkkëram, wax ko ni ko ah, neexul ba neexul, mais compte bi amul dara. Ñun ñi tamit jiital nañ ko ba ci compte bi, ñu dem, waxuñu lu leer, wanuñu dara. Tey suba, tey suba, tey suba, tey suba, mujj gi nag far nag jëlatul kenn nag, dañu jax jikkoy maa tey naan nañ ko yóbbu fu ñu neex. Jëkkëram barki démb la ñu woo ni moom def na li mu mën lépp, te bu yëf demee, bu demee bay fay, jabaram da koy wax dëgg, mais gis na ni jabaram waxu ko dëgg, te xam na ni xaalis mi ngi ci moom, bu ko lekkul dugal na ko fenn, te nangu ko wax dëgg. En tant que responsable ci jabaram, def na li ko war lépp, jabaram waxu ko dëgg. Moom nag àndut ak jabaram tey, àndut ak jabaram ëllëg. Fu ñu neex nañ ko yóbbu, lu ñu neex nañu def. Ñun nag dañoo sonn, dañoo tàyyi. Sunu xaalis bi mu nar a tëdd lekk ko nii du yoon. Sunu xaalis bi ñu ko amee dafa metti, lu nekk ñu ngi koy def pour am sunu xaalis. Di liggéey, di yeewu ay 2 heures, ay yeewu ay 4 heures du matin, di dem di wuti lu ñu am. Ñii nekk ci festival yi di fa fanaan, taw bi di taw seen kaw, jël seen 400 euros di ko natt, nit ñoo bëgg ko lekk noonu ci benn jour. Loolu dafa metti, Ndoye Bane. Te ñun boobu ba léegi ñu ngi xool lu rafet ngir dëgg yàgg bi ñu yàgg ak moom ci dëkk bi ak lu rafet liñ ko xamee woon. Mais nag loolu ñu ko xamee woon yépp, ndakate moom ab trian la. Wax dëgg neex Yàlla, ñun ñëpp la bett, ñun ñëpp la bett. Li ñu bëgg nag mooy fi mu toll nii suñu xaalis mu jox ñu. Ndax am na yenn yoo xam nit du ko def ba pare ñu lay nëbbal, di la bàyyi noonu, di la nëf nëfal, nga ëllëgee nga def ko ñeneen. Ñor na ñor goo xam ne nag soo ko woowoon tey ji di ko ko wax, dina fa nekk, dina maslaa ak yow, nangam ak nangam, dinaa leen fay seen xaalis, ci compte bi la ne, maslaa ak yow, di la dawloo pour bañ nga génne affaire bi. Mais nag ñun fi mu toll nii la ñu maslaa ak moom dafa yàgg, depuis janvier, décembre ba léegi ñi ngi ak moom, mais joxuñu dërëm. Léegi bu ñu ko woowee sax duñu jël. Jommi nañu, suñu xaalis bi kii bu ko lekkee du ko jëg. Ku ci nekk amoon ko say projet, ah, ni lii ak lii nga ciy def, natt boo xam 6000 euros nga war a teggi, musta jox kenn natt bu mat.
Waaw, ndénkaane soo moomul bawul.
Aliou, ba na nga fexe ba ni nga commencé avant koor gi, bu ñu jógee ci koor gi na nga ko eggale ni ngay nekkee au diapason nii, am na solo.
Ndénkaane, parce que tontine moom am dénkaane la. Dénkaane la. Li ma ci jaaxal mooy fa ñu nekk di ko def. Xam nga Sénégalais yi fu ñu dem dañ fay yóbbaale li nga xam ne moom lañ tàmm fii nii. Ay natta ngi fi am normal, gars yi di teggi normal te du am problème.
Daa bokk suñu culture.
Même sax am na yuy am problème. Mais soo demee ci dëkk tubaab yi nga xam ni yow nekkoo institution financière ba pare di deex yenn xaalis yi, nekkoo institution financière ba pare, ay lu mat 10 nit wala 20 nit di la jox kenn ku nekk 500 euros wala 1000 euros par mois wala par semaine, nga koy dajale di teggi. Loolu seen loi da koy tere. Donc loolu su ko ab tontine bi amee problème, yow doo mën a dem police boole ji ko. Soo leen demee, soo moytul yéen ñaan ñëppay am problème. Ñoom li ñu mën mooy dem ca ambassade ba, déclarer ko fa, porter ko fa plainte, ñu mën a lijjantee affaire bi Sénégal. Xam nga, wala sax am na yenn yi sax gor da ko moomul. Su fekkee noonu la demee, fekkee ni ko ñuy waxee noonu la demee ci boppam, am na yoo xam ne doo fi gor, say moroom mi gor jël seen xaalis jox la ko, nga war di teggil kenn ku nekk. Da ngaa war a wax ni su kii teggi nga jox ko ko. Affaire bu njëkkoon sunu maam ya suñu la nee barke sama gañog baay lan la wax dinañ ko def, maanaam ci kaddu nit day am kaddu.
Baan bu njëkkoon ba tey am na ñoo xam ne lu ñu la wax dañ koy def.
Dinañ ko def.
C'est que baan gis nga bu ñu nekkee Europe, association yi ak daayira yi ak yooyu baax na trop. Sëñ bi la ak yooyu, mais dafay boolewaat li nga xam ne moom mooy sénégalais yi, la communauté sénégalaise bi nga xam ne moo nekk foofu, nga xam ni foofu la nekk. Donc yooyu daf ci baax. As gor dafa am lu mu moom ak lu mu moomul, mais ay nañ bokk ay tour, bokk ay natt, association lii ak daayira nangam, yooyu dafa baax ci ñun ñu nekk ñu suñu réew, nekk feneen, ñu boole suñuy doole, day tax ñeneen ñi dañuy bàyyi xel. Loolu rek la. Mais yow mi ci bokk yaa war a Sàmm sa baat. Boo waxee wala nga bokk ci loo xam ni nit ñi duñ la, kenn du la xas wala ñu lay ŋàññ wala dara. Loolu c'est très important.
C'est très très important. Sama benn waaye nee na ne pas faire xalaas, c'est xalaas.
Waaw, loolu rek xalaas la.
Loolu rek xalaas la. May maa ngi félicité waa ñi doon jouer affaire mœurs bi démb. Ak li coow li ni mu doon baree bare. Man démb du may seetaan yooyu sax, mais démb seetaan naa ko. Mais gars yi liñ ci jublu woon mooy wane ni am na ay nit yoo xam ne ñi ngi ci mbedd mi, ay nit yu bon yu ne ci mbedd mi, yuy gis ab taalibe ci biir ci mbedd mi muy yalwaan, ñu xëcc récupérer ko, naxloo ko, nax ko ba dugal ko ci naka sudul noonu. Xam nga ndax comprendre nga? Jël benn nit bu nekk ci benn Aliou Ba bandi bu ne ci mbedd mi, gis ab taalibe buy yalwaan chaque jour, mu xëcc taalibe bi, récupérer ko, nax ko ba dugal ko ci ay tooxu doona. Léegi nag nit ñi suñ gisee taalibe dañuy yaakaar ni sëriñ baa ko koy sant wala ca daara ja la, fekk araam daara ja laalewu ca, sëriñ ba laalewu ca. Donc ñi ngi sensibiliser sëriñu daara yi, ñuy wax ak ndongo yi suñu génnee ci mbedd mi, di wax ak population bi tamit ñuy moytu di dugal yenn xale yi, taalibe yi ci genre jeu yooyu.
Ban dafa am lu tubaab wax.
Waaw.
Nee na qui se sent morveux Se mouche.
se mouche. Waaw.
Alaaji Asan bu toogee fii, day faral di wax naan bu ñu jëlee benn giir wala benn association, ñu ne ñu ngi ciy def lu bon, nga génn yow daal di tontu.
Waaw. Waaw.
Mooy yow peut-être laal nañ la. Nee na tey jii bu ñu nee animateurs yi ñoo bon wala am na ci ñu bon, nee na yow mi nga xam ne wax ji concerné wu la, nee na bul ci dugg.
Waaw,
Tey jii bu ñu waxee, parce que tey yaa ngi dimbali ay nit te bàyyuñ ci xel. Tey boo nee taximan bi moo def lii, taximan bi li mu def waru ko def, taximan yi dañoo war a génn ne la baan waxaatal ci loolu, parce que am na ñu bokkul ci ñun ñu ñuy taqal. C'est que tey sëriñu daara yeeg yooyu war nañu génn ne loolu ngeen wax na ngeen ko wax ca kaw, parce que ñi nekk ci ñun di bu jéem a bokk bokkul ci ñun te bokkuñ ci ñun, ñu génn ci.
Voilà.
Mais tey sëriñu daara ku ko gis di nga xam ne kii sëriñu daara la. Ku gis nitu Yàlla di nga xam ne kii nitu Yàlla la.
Am na ñu leen
Mais kenn attaqué wul ñi nekk ci lu baax.
Voilà, dafa am ñu leen mbubboo.
attaqué wu
Ñii mooy li ma wax démb, lii ñiy gàmm ak ñiy raas dem du bon, mais nañ xam ni groupe Futurs Médias, TFM amul benn télé ci Sénégal bu ko mën ci diine ji.
Ñi raas Ah yow doo ma bàyyi.
Je la répété leen laal bëgg a xamal.
Ban conférence ajibo màggal, ñuy gàmm, nga jël avant, jël pendant, jël après.
Lépp.
Ba pare ajjuma ji bu ñëwee, mais laa ilaha illallah. Ah waaye ban waaye nañ yeggali xalaas bi waaye.
Waaw, loolu ci xalaat gi la bokk rek.
Nañ yeggali xalaas gi waaye.
Waaw, ku ko boycotté
Yaa ngi bëgg a yàgg Futurs Médias, mais maa ngi fi bëgg a yàgg. Def nga fi 5 ans, def naa fi 5 mois.
Ku ko boycotté sax doo am koor.
Waaw, nañ yeggali.
Déggoo loolu de, ku boycotté Futurs Médias doo am koor de, lu leer nañ la Waaw, di nuyu Malick Cissé ca Diourbel, sama waa ji.
Nañ yeggali. Nañ yeggali lii. Quartier général, gars yi nee nañ lu Koor metti metti metti, kii bind na ma message ne ma quartier général rek tax na ma yàkkamti koor gi ak lu koor metti.
Sëriñu daara bu mag boobu. Waaw, d'accord.
Waaw, nee na quartier général rek tax na ma yàkkamti.
Nañ moytu internet bi booy. Femme bii Aba day nekk ci internet bi ni day jaay ay vax, soo ma yónnee 100 000 francs ma yónnee la vax.
Waxuma waxi ay Taxawal, taxawal.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma. Waaw.
Waxuma waxi vax, foofu da nga fay teg sa loxo.
Waaw.
L'homme.
Waaw.
Fii ak une minute.
Waaw.
Da nga may won li topp ci vax yi.
Vax yi.
Ndax baan bu dee da ngay xalaas lii.
Waaw.
L'homme, xaar xaar xaar, bu dee da ngay xalaas. Bu dee Li topp, non non non.
Ba ci topp boobu la gën a.
Yaa ngi ci vax yi.
Waaw.
Arnaque bi yaa ngi ci vax yi.
Wanal gars yi bi Ba ca suuf.
Li ci topp, non non, bu leen ko wanagum. Bu dee da nga koy xalaas.
Waaw.
Man du ma fi fekk. Ma bàyyi la nga yeggali. Bàyyi ma bàyyi la nga yeggali.
Aba, Aba, sérieux.
Yaa ngi ci ay vax. Non, mani na waa Instagram bi xaar léegi une minute rek may la taj nga woon ma ko.
Waaw.
Lii moom bokk na rek xalaas.
Ah.
Maxtaaree toog fii man ma jug. Lii ma fekk.
Dégg nga. Léegi nag Aba moo nekk ci internet bi, danaan la yónnee ma 100 000 francs moo yónnee la ci vax yi. Nga yónnee Aba yónnee la maanaam ku jigéen ki yónnee la 100 000 francs, yow Aba xamu la, xamoo ci internet bi ngeen xamante rek, nga yónnee ko 100 000 francs, muy Aba yónnee ko vax yi. Xam nga Aba arnaqué wu la. Nga jaay, maanaam premier coup bi day net, affaire bi day sérieux. Beneen coup bi mu ñëw ni la yónnee ma 1 million, mu yónnee la valeur 1 million ci vax ki nga. Soo ko yónnee 1 million, keroog nga koy gëj a dégg. Waaw, maanaam.
Da lay peeg.
Waaw, da lay peeg. Peeg mu njëkk bi day normal. Mais deuxième ba, deuxième bi sax mën naa normal, mais troisième ba Su la dóoree, Jana say Yoof ya nga jëm.
Mooy mooy coup bi. Mooy coup bi.
Déglul femme bi.
Man nag Thiès laa dëkk. Waaw, maa ngi tudd Mami Sall, dëkk Thiès. Boo gisee ma indi ko xalaas nag, damay lancer appel pour ñu bañ ko def keneen, beneen commerçant ñu ban la ko def, parce que ñii ñu fort lañ, ay béninois lañ. Parce que ñoom, sama benn copine moo jëlee woon seen numéro ci page bu ñu defoon Facebook, Tudde ko Mouhamed Textile. Biñ ko tuddee Mouhamed Textile, mu jëlee fa seen numéro, ñu publier ay vax. Sama xarit bi daal di dem yónnee ko xaalis, mu yónnee ko vax yi. Ndekete ay dóorkat lañ, ay arnaqueur lañ. Dañ lay yónnee première fois, deuxième fois nga mën a yónnee lu bari, ñu mën laa dóor. Bu moom bi ma envoyé vax yi, comme man commerçante la, mu ni ma: "Mami, vax yi de dafa rafet, doo ci dugg, am na xaalis, vax deux tons yi rafet yi xew léegi." Ma daan ne ko: "D'accord, xam nga waa ji?" Mu ni ma: "Xam naa ko, ndax yónnee naa ko ba mu yónnee ma bagage. Kii bokkut ak arnaqueur yi." Ma message ko, mu ni ma: "Audio yi yëpp a ngi fi, naa leen yónnee audio yi." Mu ni ma: "D'accord, amul problème, léegi yónneel xaalis bi." Ma calculer li may jënd. Far Yàlla sama jëkkër ne ma: "Wóorul, wàññil xaalis nga jox ko lu yam. Bu dee yónnee na la, nga xam ni ñu jub la, ndax ñoom ñag yi dafa bëri ay arnaque." Ci laa ko yónnee sama 72 000 ak sama frais wari. Bi ma ko yónnee 72 000 ak frais wari ak 9000 bi nga xam ne moom lay fayee bagage yi, mu ni ma: "Dinaa dugal bagage yi lundi, jeudi di nga ci jot." Mu dugal bagage yi lundi. Bi mu ne ma lundi, mu xëy ne ma: "Dugal naa bagage yi, léegi jeudi di nga jot ci bagage yi." Ma ne ko: "Ok." Ma toog ba mercredi ci suba, beneen numéro woo ma, numéro yëpp a ngi nii ak audio yeeg yëpp maa ngi moom, ne ma: "Léegi yow envoyé ñu 90 000, ndax douanier dañoo jàpp bagage yi." Foofu nag sama xel commencé ñaaw. Ma toog, ma woo ko, coupé ko, ma woo ko moom ki ma yónnee bagage. Ma ni ko: "Yow, ñii dañ maa woo di ma wax problème 90 000, te da ngeen ne yoon vaccin bu ñu fayee bu ne 1000 francs jeex na." Mun ma: "Tey contrôle général moo am, léegi yónneel 50 000, dinañ ko négocier." Ma ni ko: "Aw ma 50 000." Mu toogaat tuuti ne ma: "Léegi yónneel 25." Man ko: "Aw ma 25 000." Yaa ngi dégg? Mu insisté, insisté. Ma woo copine bi ma booleeg moom, copine bi wax ak moom. Mujj gi ma mujj ko menacé ne ko: "Yónnee ma sama xaalis." Mun ma: "Dinaa la yónnee sa xaalis, man duma arnaqueur, am naa 45 ans." Jékki-jékki bloqué ma, bloqué sama copine bi. Dama leen di wax nag, yéen ñëpp ngeen def attention, jaaykatu vax yi nekk benn naan ay béninois vax la ñuy jaay. Kenn ñoom ñëpp ay dóorkat lañ. Première fois bi lañ lay envoyé, deuxième fois bi ñu daw ak sa xaalis. May lancé ñëpp appel ne leen bu ñu jëndati dara. Mouhamed Textile la def instant bi Facebook bi, Mouhamed Textile la def. Boo duggee Facebook di nga ko gis. Africa Textile la def nii, dindi na Mouhamed Textile, bu dóoree day changé waat. Africa Textile, boo duggee di nga fa gis numéro yeeg yëpp. Dóorkat lañu.
Xam nga nag man ban lii du ma ci avancé lu bari. Waaw, parce que je pense que wax nañ fi ay yoon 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 yu bari, les réseaux sociaux nañ ko moytu. Moo tax yii moom.
Wax nañ bay bëgg a dee.
Waaw, da ngay sensibiliser après ba sonn, mais yii daal nañ def nànk daal. Nañ def nànk.
Joyeux anniversaire à madame Ban Ami Ndiaye.
Waaw.
Waaw, wax ko.
Ma Ban dama laa gëm.
Doo wax.
Xalaas gi en direct ngay.
Waaw.
Joyeux anniversaire à madame Ban Ami Ndiaye.
Waaw.
Happy birthday to you. Dundal ba say may di baaxoon, xalaas moom mënta romb lii moom.
Waaw, kon jeex na. Jaajëf. Dañuy jëm, waa ji nee na lu mu wax, sonn na. Benn waay bu sonn.
Du ko sonnal.
Bu sonn sonn.
Lan moo ko sonnal?
Chauffeur la, ñëw fekk ci otoom ñu sottil ko deret ci kanamu oto bi. Mais ba mu gisee loolu ba léegi, li muy dund jéggi na dayo. Déglul.
Dama doon liggéey ci benn entreprise bi doon defar bi moom bi entreprise bi moom tali bi ngay jaar di fay. Walaa doon liggéey comme chauffeur. Mais àdduna di dox di jëm ba ci ma xëy un jour ñëw sama kër patron, war ko jël yóbbu ko bureau ba. Ma ñëw fekk sama kanam oto ñu takkal fa deret. Affaire bi jaaxal ma lool. Ma liggéey dem ba wàcc, toog waxtaane ko. Dinaa ma jógal sa bopp. Waaye Ndoye Bane, su ma xamoon bu dem ba doon tey, déedéet, kon danaa doon muñ jàpp ci Yàlla. Parce que bi may ndaw ba léegi musuma xam loolu. Musuma xam li ñuy naan mystique. Dama doon dëgg liy mystique, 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 mystique. Mais man dama di ndaw boo xam ne dañ ma yar ci diine, maanaam ci diine catholicisme, ci diine lañ ma yar, ci école diine lañ ma yar. Da nga moo tax ma ne la xaw ma mystique, mais dem naa ba xam mystique, parce que mystique laal na ma te jaaxle naa fa mu toll nii, jaaxle naa, sonn naa. Dama dem expliqué ki ma expliqué suma problème, mu boole mag nit, ma dem ci nit ki. Ba may dem ba jub këru nit kooku, mu am ni dafa mel ni, mu mel ni dañ ma simmi, mu mel ni dafa am li ñuy simmi ci man. Ma woy dem ba ci nit ki, mu defaral ma, mu ne ma bu soobee Yàlla dina baax. Ma ñibbisi. Affaire bi di continuer sama liggéeyukaay. Oo sama mag, ma ne ko: "Ana sama mag, ana sa jabar?" Mu ne ma: "Mu ngi fii." Ma ne ko: "Paas ma ko." Mu paas ma jabaram. Ma ne ko: "Yow mosul nga ma ne ni sa nijaay nii ak nii ak nii ak nii?" Mu ne ma: "Si si." Ba xam ndax mun nga ma boole ak moom. Mu ne ma: "Bàyyi ma jox la numéro am." Ma woo nijaayam, ma dem ba foofu, mu xool ma, ma ne ko: "Sa jarbaat diw moo ma yebal fii."
Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw. Après mu woo jarbaatom, ma jox ko, ñoo toog waxtaan. Mu pare si téléphone bi, moo ak jarbaatom, mu naan ko après dinaa la woo su ma paree ak moom. Ma dugg ak moom ci biir, mu dalal ma, toogloo ma, mu laaj ma, ma expliqué ko lépp mu fa demee sama liggéeyukaay. Mu xëy jox ma garab, mu jox ma ay takkuwaay, mu ne ma lii soo demee nga defar ko, takk ko sa yaram bii, soo demee nga xooj ko, naan ci, sangu ci 15 fan. Bi ma ma def lu mu wax, ma gis naa ne daal garab bi ma ko xoojee, sang ko 15 fan, bi ma xëyee damay gis nit ñi di ma joxoñ. Su ma xëyee ma gis nit ñi di ma joxoñ. Su ma xëyee ma gis nit ñi di ma joxoñ. Mais fu may liggéey sax ma gis nit ñi di ma joxoñ. Affaire bi jaaxal ma lool. Ma ne waaw, mais man lan moo tax nit ñi di ma joxoñ? Ma ne xëy na dama xii xëy na dama ñaaw njort. Ma dem ci affaire bi di continuer, affaire bi di continuer, affaire bi répété wu. Un jour ma woo ko, ma ne ko tonton diw, ma ne ko ah, man di am na lu ma jaaxal. Mu ne ma ko la, ma ne ko ah, man de dama gis nit ñi fii fi may liggéey dañ may joxoñ. Mu ne ma ah, mu ne ma jëndal lii ak lii ak lii nga ñëw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, ma jënd loolu bi ma yëpp, ma yóbbu ko. Ma dem egg, mu defaraat, ñaan ci, jox ma. Mu ne ma demal nga xooj, nga sangu ci un mois. Waaye soo koy xooj da ngay jël ay dëju kii, dëju mooy kadd, dëju kadd, nga teg ko ci. Soo xoojee ba pare nga teg ko ci. Mais dama gis ni lu ma waa ji wax ci mbirum garab boobu lépp dafa mel ni ci man la dellu. Lépp li ma waa ji wax ci garab boobu dafa mel ni ci lépp ci man la dellu. Geste may gis su ma génnee ñu di ma ko def, moom laa gis nit ñi di ma ko def ba léegi. Affaire baa ngi continuer te léegi day gën a pire sax. Léegi dafa day ànd ak métit sax. Léegi mu mel ni yaa ma jam rabbu, mu mel ni yaa ma dur fetal, léegi mu mel ni yaa ma dur kurpeñ, léegi mu mel ni yaa ma jam paaka, léegi mu mel ni yaa ma jam rabbu. Doo comprendre. Man maa ngi nii dama di ndaw, toll si sama diggu doole di liggéey. Ñaanuma xaalis nag, soxloo ma xaalis, ñaanuma xaalis, utuma ndimbal xaalis, ndimbal ku may jàppale ngir Yàlla tax lii dañ sama yaram, ma mën a liggéey, jàppale sama yaay, parce que mag la fu mu toll nii. Depuis boobu ba léegi su ma baree oto damay mel ni ku naan barigo sangara. Ñu dem ba arrêté sama contrat. Moo tax nag ma jaaxal, jaaxale, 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 jaaxale laa fu mu toll nii. Bi ma sama yaay juree ba ma am 37 ans laay doo xam ko mystique am na. Loo ma wax ma ne la Yàlla, loo ma wax ma ne Yàlla. Mais léegi gëm naa ni diine mu tudd, gëm naa ni mystique am na. Ma bëggoon nag ngeen jàppale ma ci ngir Yàlla tax, ngir Yàlla tax, parce que wax fa dëgg Yàlla, yaakaar naa Yàlla, yaakaar naa Yàlla ak yow. Ñaanu ma ndimbalu xaalis de, ñaanu ma ndimbalu xaalis, déedéet. Lii laa bëgg mu dañ sama yaram. Laali garabam ba léegi laa amatul jàmm. Loolu laa seetlu daal, parce que lépp li ma wax ci garab bi, contraire bi laa gis sama kaw. Deuxième garab bi daf ma ne pour ma jënd boppu cobra ak boppu yeewu ak boppu mbët, ma yóbbul ko ko, mu defar, ma jox ma, ma sang. Mooy garabu un mois bi, mooy boppu cobra bi, boppu mbëtt bi ak boppu yeew bi. Mais li tax nit ki dem dugal lii mu dugal sama yaram ba tax na su ma génnee ñu dama joxoñ, su may dawal xam nga lu ñu may defee ba may mande, mu mel ni barigo sangara laa naan. Ba tax su may dawal doo mun dawal dawal bu baax, dawal bu normal. Ma mel ni kuy jàng, kuy doog a jàng oto. Depuis 2009 ba léegi maa ngi dawal. Koy wax fa dëgg neex Yàlla, wax fa dëgg neex Yàlla, sonn na, sonn na. Tey wax fa dëgg Yàlla neex Yàlla, mérité wu ma lii. Waaw, mérité wu ma lii. Musuma xalaat ci nit lu bon, musuma jóg si nit lu bon, kon mérité wu ma lii. Man liggéey laa xam, ñibbi sama kër. Affaire bi def na at sama yaram, def na at ma di ci xeex.
Réew mi am na yu bon nag, am na lu bon, am na yu bon, am na ñu bon.
Ñi ko bëgg a mën a bëgg a dimbali daal mi ngi nii, jaaxle na trop te day dox ci dëkk bi, nit ñi di ñu koy joxoñ te xamul lu ko nit ñi di joxoñ.
Ci numéro xalaas bi, ku ko bëgg a dimbali.
150 17 17, 77 150 17 17. Képp koo xam ne da nga am xalaas wala nga am loo ñuy expliquer, mën nga jaar foofu, di nga jot ki nga xam moo di Maxtaar. Lundi naa la indil xalaas bu garaaw.
Balaa nga may indil xalaasu lundi, foo toll ci conseil bi nga fi indi woon te nga ni woon dafa lor benn xale bu jigéen? Yow da ngay commencé xalaas.
Benn lan?
Conseiller la woon de, conseiller nga fi waxoon.
Waaw.
Waaw, yow da ngay indi xalaas ba.
Ah, mooy conseiller bi teqoon tequm biir.
Foo ci toll?
Turandoo jabar ji.
Te yow xam naa ni doo bàyyi action.
Non, am non, c'est que yow nag dama laa ragal, xam nga lu tax?
Waaw.
Soo jékki-jékkee rek tey jii.
Sama xel may ñëw.
Voilà, léegi nag loolu noonu tey jii su fekkoon yoruma réponse bi, da nga ma jaxase ak auditeur.
Ah déedéet, duma la jaxase ak ñoom de. Yow yaa ma tàmmal action, da nga koy topp, boo waxee ak boo waxul yëpp yaa ngi ci action bi.
Xam xaaral ma amul ma la woon. Xale ba am na doom.
Ci conseil bi ma la laaj mi.
Waa, xale ba am na doom te xam nga waa ji la.
Damaa bëgg kii.
Conseiller bi mooy nii.
Ki mooy conseil bi.
Doom jaa nekk nii.
Waaw, doom.
Kii moo jur kii wala jur ko?
Conseil bi moo.
Kii mooy conseiller bi, bébé baa ngi nii.
Kii du Ah.
Yow dama lay laaj. Bébé bii ak waa ji
Waaw.
bokkuñu ndey ak baay, niruñu ñu bokk ak ndey ak baay.
Bébé bi de bu amoon tuuti at yi kii am, ma ne seexam la.
Mi ngi nii. Léegi nag bi ñu génnee ñag bañ ko comparé, moom bi mu gisee bébé bi lay doog a accepté.
Accepté na.
Accepté, waaw, bien sûr.
Lii nii.
Moom mu ngi nekk Conseil ba tey moom.
lii. Lii.
Ah.
Ah non, déet, waaye affaire yi yëngal nañ ko. Sama waa ji yëngal dafa, sama waa ji dafa.
Bane.
Sama waa ji dafa yëngal. Naan yëngal gësam.
Nga ni lan nga may indil bu lëndee?
Lu leen dee dinaa lay indil. May fàttali ñi bëgg a dimbali sama waajoo ji génn. Ñu dimbali ko. Naa la génneel jigéen goo xam ne dafa jokkoo ak man ni ma sama liggéey, sama wujje ma liggéey. Xam nga su la ko jigéen waxee da nga naan ah.
Ay règlement de compte.
Jigéen ñi dañuy wax rek.
Ay règlement de compte la, waaw.
Bi ñu waxtaanee waxtaan ba xóotal, ji ku ndaw si biir bi toll na ni Dakar Arena bi. Wa gis nga ko. Biir ndaw si ni mu toll je, man musumaa gis lu mel noonu man ba ma juddoo ba tey.
Te ëmbul.
Ëmbul. Ban la biir bi dafa rëy ba su taxawee nii, su fotoo sax biir bi waxal doo xool, doo gis kanam gi. Il faut mu yëkkamti ko génne bopp bi. Su la xale ndaw si wane ni mu meloon avant ak ni mu mel léegi, da ngay yéemu.
Moom moo la ko wax moom.
Moom moo ma ko wax, gëw ma ko. Man ko yan preuve laa ci am? Mu may expliquer, di ma expliquer ak man ko sa jëkkër lu mu wax, mun sama jëkkër avoué na ma man ni ma jabaram moo ko ko def.
Yow la ko avoué?
Man mii la ko wax kay, avec des man kay day leer. Lu man musumaa gis lu mel noonu, man musuma gis.
Yow la borom këram accepté ni wujjam moo ko def noonu.
Borom këram Borom këram nee na ma sama jabar ji, sama beneen jabar moo ko def nii. Ba lundi sunu dawul, sunu areerul, su lundi di nga ci am ay xibaar yu wér te wóor, yu leer nañ. Maa ngi doog démb lay doog a comprendre lu tax jigéen ñi di bañ a wujje. Su doon wujje ci noonu, ci fair play, ah, defar ba mu baax, ku nekk di jongante ci lu baax, du am problème. Mais dañuy dem di yàq li ma naan femme yàq femme, nit ñi di wax. Mais au Sénégal, femme yàq femme, jigéen gu fi am problème, sa moromu jigéen a la ko teg.
Laa ilaha illa.
Góor ñi dañoo jar ngay liggéey kenn. Góor ñi nga soo dee ca biir dëj ba la ñuy wut ko la remplacer di. Góor ñi jaruñu ko. Benn góor jarul ngay dem ci maa mën di liggéey sa wujju. Yooyu dafa ñaaw, nañ bàyyi yooyu. Jigéen gu baax du dem ci maa mën di liggéey moroomu jigéenam. Loolu dafa bon, baaxul. Dara ci àdduna jaru ko. Kii ngeen di xëccoo day xëy suba dee wala mu xëy suba tële tële riite ga dagg doon mënoon dootu ko mën la taxoon ngeen koy xëccoo dootu Su dee alal la, alal joo xam ne ba muy ba borom di dund doyu ko, yéen ñi nga xam ne da ngeen di xëccoo ndono alal jii ngeen di séddoo mënu leen a doy.
Du mënati xalam.
Jigéen ne nañ bàyyi dem ci maa mën yi di liggéey seen, di liggéeyante seen biir.
Baan xalaas gi dafa mel ni dafa jeex nii, yaa ngi ci jigéen ñi, mais baan xale yu góor yi nga xam ne dañuy takk soxna ba noppi tëdd seen kër, ñu yoral leen ko, ñooñu lan ngay wax ci ñoom?
Lu Sénégal rek la am. Aba non, Aba yow, Aba yow xanaa dañ laa ndoy yow.
Non, Non, damaa xam ni ñële am na lu ñuy def, waaye ñi tamit ñoo ngi def.
yaa ngi doog a xam ndoy baan. C'est que Sénégal rek ngay gis góor gu nekk ci biir kër, yor fa jabaram ak i doomam, maam di joxe dépense. Sam maam laa wax de, yor papa, yor noonu ma paa bi day nekk ci biir kër gi, yor sa yaay, yor la, yor sa jabar, yor say doom, xëyoo gontoo jéemoo dara ni yàcc yesar.
Noo woowee loolu yow?
Ñooñ ay yambar lañ di.
Dreamskin, gamme de produits Uniparco, établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frères, Biscuit Bisco l'original, Jili CSB authentique et authenticité, Vitamine White, savon de Marseille créole, marque de référence Sense, les magasins Roi du tissu Kër Yaay borom tissu yu baax yi ak l'écran ñoo leen doon may xalaas.
Ngir sargal jigéenu Sénégal.